Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ja, waa at bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daaray Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalixu Si di leen ko defal. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba, te mooy wéyale soññe yi ñu doon def fan yi ci solo xam-xam ak yitte ji nga xam ne ni Serigne Touba sunu yaakaar joxoon na ko xam-xam, ak soññe gim ci soññe ak digle gim ko digle ñu dem sàkku ji ko. Xam-xam dafay lu mënta ñàkk, ndax bu ñu xoolee lislaam it, bu kenn masaana ñëw dugg ci lislaam, la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di njëkk a wax ca moom mooy: faqihu axaakum haza fi diin, jàngal leen seen mbokk mi diine, yee leen ko ci diine. Kon jàng dafa mënta ñàkk, daa mënta ñàkk. Bu ñu xoolee xare Badar yi tamit, otage yi ñu jàppoon ci xare ba, te ñu doon ñu bari ñoo xam ne dañoo doonoon ay jàngkat yu mën a jàng, bokk na ci condition yi yañ leen tegoon ne ku ko ci remplir ñu libéré la, mooy nga jàngal nangam ci jullit ñi bañ fer ijji ba mën a liir, nga xam ne ku ko def ñu doog laa libéré ci Madina al Munawwara. Kon xam-xam lu ama am solo la, lu mënta ñàkk la tamit ci lislaam. Moo tax Serigne Touba sunu yaakaar soññe ci. Bu ñu demee ci Irwa un Nadim, téereb Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana, am na mbind mu fa Serigne Touba bind ay laabire yoo xam ne nii ci murit yépp la ko jëme, yu góor yi ak yu jigéen yi. Bu ñu demee ci Irwa un Nadim page 33, dañu fekk Sëriñ Mamadou Lamine Diop Dagana di andi mbindum Serigne Touba di wax ne: innahu minni ila jamii al muridina wal muridaat salaamun tayyibun ya'simu al jamii'a min al maridina wal maridaat wa yudxil al jamii'a fi salaamati wal aafiya fi dunya wal axira bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Amma ba'du, fa inni amartu kulla man ta'allaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alxaqaidi wa tawxidi wa axkaami altahaara walsalaati walsiyaami wa xayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf. Wa inni takallaftu lakum wa lakunna bi tawaali fa yakun fiha jamiu dalik li wajhi llahi taala alkarim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Daf caa wax ne lii mi ngi tukkee ci man Serigne Touba, mi ngi jógee ci man jëm ci mboolem murid yu góor yeeg yu jigéen yi. Maa ngi leen di nuyu nuyu bu teey, di leen ñaanal Yàlla musal leen ci pexe yi marit yi, muy fetteerlukat yu góor yu jigéen yi, te it Yàlla na leen Yàlla tàbbal ci jàmmam, ci aafiyaam àdduna ak àllaaxira, ci daraja yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw nuyoo bi ak ñaan gi nag, maa ngi digal képp ko aju ci man ngir jëmmi Yàlla mu xam lu ji ay farataam, li nga xam ne ni mënu koo ñàkk xam mu xam ko, lu jëm ci wàllu tawxiid ak attey laab ak julli ak koor ak yeneen yurut yooyu te mu aju ci lislaam. Ci lépp loo xam ne mu kàllaf da ko war a xam, maa ngi digal ku aju ci man mu xam lu ji ko. Daal ne man nag warlul naa leen yéen murid yu góor yi jigéen yi ay taalif yoo xam ne ni da ngeen ca fekk yii yépp, te loolu def na ko, ndax bu ñu xoolee 10 téere yi wala 11 téere wala juróom-ñeenti téere niñ koy waxee, ay tasawuru sixaar ak subbaan ak nax joog jawharu nafiis ak masaalikul jinaan ak yooyu yëpp, danañ ca fekk xam-xam yi mu wax yëpp mu doy ca sëkk. Kon moom la mu waxoon def na ko, kon ñun ñoo ci des. Kon nag nañ farlu te dem jàngi te xam bëggu Sëñ Tuubaa ñu koy def. Ñëpp mënuñoo doon ay kaang, waaye nag kenn ku nekk war ngaa mën a fer iji ba mën a liir alquran. Ñëpp mënuñoo doon ay fóore, waaye kenn ku nekk war ngaa jéem a dañu ko réer ci xam-xam, ci farata yi nga xam ne ni yaa koy defal sa bopp. Bu ko defee nag am na ñoo xam ne moom ay benn benn ñooy géeju ci xam-xam, doon ay géej lu waaye xamut laaj, waaye nag am na loo xam ne ni kenn ku nekk da nga ko war a xamal sa bopp, nga xam ne ni mooy le minimum lu mënta ñàkk, kenn ku nekk war na ko jéem a xam.
Kon nag nañ góorgóorlu te farlu bu baax a baax. Ñoo ngi siyaaraat ñëpp, di talalaat loxo ñëpp ci liggéey bi nga xam ne nii waa daara Hikmatul Yawmi fas nañ ko, ñoo ngi koy fas yéenee gën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lépp jëm ci xam-xam, ci jàng ak jàngale. Te wax dëgg Yàlla am mbokk yi ci tàmbalee dugg ak di ci jàpp itam. Ku ci bëgg ay leeral it nga woote ci 77 633 77 56, 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.